Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax. Ñu amati mbégte bu baax toog ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou Diop Kalsane, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wax ju am solo ci lool, ci li nga xamante ne mooy ci mbirum faj cosaan ak aada, ak ci li nga xamante ne mooy do si tey jaam ñi. Dañuy bàyyi ak Serigne Fallou Diop borom Kalsane mu présenté ak mbokku internet Actubuzz TV, ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan wi. Ñoo waxtaan am solo rek incha Allah bi. Serigne Fallou Diop, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di leen jaajëfal ci ñëw gi ngeen fi ñëw, ndax li ko waral moo di amaana yaakaar ngeen fi am ba tax na ne fi jamono tollu seen xel demul ci kenn ku dul man. Dañ leen koy sante bu baax a baax. Beneen bi ci topp nag, jamono ji daa doon jamono ju naqare waxee, mooy jamono joo xamante ne si ñiy wax dëgg ak ñi dul wax dëgg dañoo bokk li ñuy wax te mënoo leen a xàmmee. Moo tax daa doon jamono ju naqare waxee. Waaye nag ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Waaw, bismillah.
Jërëjëf sëñ Fallou Diop borom Kalsane, kàddu yi rafet na lool. Ñu sóob rek li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi. Ku la wax wax la ci xam-xam mu sell bi la Yàlla suñu borom may, mais tey ma ñëw pour waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy ci côté mbooti xam-xam yi, ci ponk xam-xam yi, parce que bari nañu, bari na ku nekk di bàkko maay seexu asrar, ku nekk di bàkko li mu doon, mais Yàlla suñu borom jagleel la li nga xamante mooy xam-xam. Yan fànn ñoo am ci xam-xam?
Waaw, xam nga xam-xam moom dafa doon loo xamante ni si dafa yaatu. Nit mënul maa si xam lépp. Nit da ngay xam lii, kee xam lee. Waaye borom xam-xam yi dañ ne Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul dafa wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wa batinuhu al muslixu lil axwaali. Maanaam xam-xam dañ ko xaaj ci ñaar, muy xam-xamu zahir, xam-xamu baatin. Bu dee xam-xamu baatin nag mooy li nga xamante ne si da nga koy gis ci kaw téere yi nii rek mu ne fàng. Nga xamante ne si léegi Sëñ Tuubaa ne xafistu ma siina ani defaatiri, mokkal naa loo xamante ne si nekkul ci téere yi. Te xam-xamu baatin nag da nga koy jëfandikoo ngir xam-xamu àdduna, xam-xamu zahir moom ngir mbiru àdduna rek la, yoo xamante ne si luy feeñ lay doon. Waaye nag xam-xamu baatin nag mooy xam-xam boo xamante ni dafa jafe lool ci nit, ndax am na xam-xam yoo xam ne nekkul ci téere. Li koy maye mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah. Da ngay ragal Yàlla lool ba àgg ca sax ci di ko wéetal, suñ borom xamal la lu loo xamante ne si nekkul ci téere yi. Moo tax xam-xam dafa wute. Ñaari xeetu xam-xam yooyu moo am: xam-xamu zahir dafa am, xam-xamu baatin am. Xam-xamu zahir nag moom tubaab yi ñu ko ëppale fuuf sax. Waaw, ñi taxaw di saw ñoo ñu ko ëppale fuuf sax. Waaye xam-xamu baatin nag nit jaamukatu Yàlla dëgg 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 moo koy am, koo xam ne yor turu Yàlla di ko liggéey, di ko sikkar ba am ci li nga xamante ne si ruuxam dem ba mel na nga xamante ne si noonu la mel, noonu la meloon avant mu ñëw ci àdduna. Ndax ruux bi ko suñu borom doog a bind, boo ko basaane teg fii rek da daan xam lépp luy daw. Buñ ko jëlee dugal ko ci yaramu doomu aadama nag, ci mel ne kuñ dugal kaso, nga xam ne gisatoo dara. Jaamu gi ngay jaamu Yàlla di ko sellal nag, ci lay suñ dem ba rof la xam-xam boobu, ñu naan diw dafa am baatin.
Ci loolu rek laa ñuy wax yow pour des fois aajo nit ki mu ñëw jox leen ay aajo, mu nekk loo xamante ne tey ngeen ci war a dugg pour ñaaral doomu aadama bi. Ba ngeen dugg ci nit ki, da ngeen xool ay tabixam wala xool li nga xam ne mooy ay biddéew?
Waaw, li nga xam ne mooy yoon, man ilmu nafs dafa am. Am na ñoo xam ne sax suñu borom mën naa dogal buñ la xamee nii rek, buñ la gisee rek xam ne li nekk ci yow. Loolu suñu borom may nañ ñu ko. Waaye nag jamono moo nit jamono bañ nit ñi teg ñu foo xamante ne si du suñ place. Moo tax képp koo xam ne da ngay ñëw ngir bëgg ñu jëflante yow, dañ lay seetal ba noppi. Ndax nit ki faaw nga jëflanteeg moom yëfu nit ngay jëflanteeg ñoom. Boo ñëwee wax ñu li nga xam ne mooy sa yitte, danañ la laaj sa tur, wax la sa ak sa tur waajur wu jigéen, ñu seetal la. Seet gi nag moom li ko waral dëgg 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 mooy nit balaa mu laa faj dëgg-dëgg faaw mu xam ana lan mooy sa jàngoro. Ndax doomu aadama yi suñ borom da leen a bindee ci ñeenti tabixa yu bokkul. Ñi seen tabixa ndox la, ñii suuf, ñi safara, ñi ngelaw. Bu fekkee suñu borom dafa dogal nag yow si yoo xam ne yaay saqu asa, yow sëñ bi ñaan, xamoo ilmul falak. Ilmul falak mooy xam-xamu seet, munoo ko. Kon yow pour nga ñaan dëgg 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 dana jafe. Ndax nit ki balaa nga ko mën a ñaanal dëgg, faaw nga xam ban tabixa la bokk, xam ban biddiw la bokk. Ndax biddiw yi dafa bëri, isna achara am du 12 biddiw lañ doon, bu ci nekk heure bu muy leer ak heure bu muy lëndëm. Nit ki nag boo xamul loolu rek moom, pour nga ñaanal ko dëgg-dëgg dana jafe, mën ngay tàndatu. Te nit ki nag tàndatu moom dafa wóorul. Nit ki lépp looy def wala lépp looy jël di ko jox nit war naa doon loo xamante ne si lu wóor lay doon. Waaw, moo tax seet gi nag mënu cee ñàkk.
Ci ginnaaw loolu rek laay dugg ak yow tamit ci li nga xamante ne mooy ci ponku seet, parce que seet dafa bëri li nga xamante ne mooy jamono ji ci ay façon nit ñoo xamante ne ku ne ak li ngay seetee. Ñii dañuy seet ci kurus, ñii di seet ci lamb yi, ñii ay petaaw, ñii di seet ci lu ne. Tey ban seet moo gën a gaaw a gis aajo doomu aadama?
Waaw, maanaam seet bi gën laa lay wax, du ma la wax bi gaaw a gis aajo doom, waaye li gën ci nit, bu dee ab jullit nga ne da ngay yëng ab sa da ngay seetal nit, li ci gën mooy nga yor tur Yàlla woo xam ne da nga koy liggéey ba am rawxaan bi, am xuddaam bi, nga xamante ne si mën ngaa toog fii mu xamala lu bëri ci loo xamul nit.
Man nit mën ngaa toog fi nga toog, bu ma xamee yow maanaam ci yow lu bëri, mën naa ceeb ba ngay añee sax ca bis ba seen kër la ngeen togg, mën naa la ko wax. Ci loolu lépp lu ko waral nag mooy nit ki rawxaan dafa doon loo xamante ne si wala xuddaam boo ko liggéey ci turu Yàlla ba am ko, mën nga koy toog fi nga toog di ko yónnee mu lay doxal ajo nit. Bëri waane nit ñuy ñëw ci man, dama leen seetal di leen wax bañ yaakaar ne nit ku leen xam moo may wax, ma leen di wax, te alors ko demeewul noonu. Li ko waral mooy lu ñu suñ bi Yàlla boole. Man nag li may seetee nag mooy li nga xam ni mooy turu Yàlla, moom laay seetee. Dinaa seetee ci turu Yàlla, dinaa seetee Alxuraan, waaye du ma ay ndox ak ay yooyu noonu yëpp du ma ci seet. Alxuraan, turu Yàlla, lu weesu loolu du ma ko jëfandikoo.
Des fois aaju nit dina toll foo xamante ne day jar nga dugal ko xalwa wala.
Waaw, xalwatu nag du ku nekk lañ koy dugal. Day am na aajo yoo xamante ne si jërul dugg xalwa. Aajo ju dugg sama nopp bi, xam naa ba xam bu jar dugg xalwa la ak bu ko jarul. Am na aajo yoo xamante ne si da nga ciy def sarax rek mu fajo. Waaye am na yenn xeetu aajo yoo xam ne faw xalwatu da ci am yoon wala riyaada. Xalwatu nag du ma ko dugal mukk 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 amul 40 ans. Ndax boo ko dugalee, man li ma ciy def, man dama ko jox àqam ba mat sëkk. Te gone goo ko defal dana gudd fan, dana bëri alal. Képp ku dégg aw turam dana ko sopp, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Lii nag bu dajalee ci koo xamante ne si defaruwul, day beew. Mooy li Alxuraan naan: "Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ardi." Day beew. Te su boobaa lépp lu mu def ci lu bon, yow mi nga xam ne yaa jël jaas jox ko ko, yéen ñaar yéen bokk bàkkaar. Te samay bàkkaar dong damaa doy, bëgguma bokk ak keneen ay bàkkaar. Waaw, moo tax daanaka képp koo xam ne suñu borom dogal na ne lu jëm ci wàllu xalwatu, kafewuma ko, foowewuma ko. Balaa ma koy dugal nit, lu wér lay doon, lu wér moo tax ma koy dugal nit.
Léeg-léeg ci côté li nga xamante ne mooy ci côté sarax, da ngay dégg ni ci li nga xamante ne mooy am na ñoo xam ne boo leen teg dañ def ay sarax, seen aajo day faju.
Waaw, dafa am ñoo xam ne seen mbir dafa nekk sarax. Xam nga sadaxa dafa am loo xamante ne si dafa am lu muy def ci doomu aadama, ndax Alxuraan da ko wax ne: "Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim." Na nga jël lenn sa alal nga koy saraxe. Saraxe gi nga koy saraxe dana ñoŋal alal, dana tax la nga joxe woon la fa des mu gën a bëri ba barkeel, ba noppi dana ko laabal. Nit mën ngaa ñëw ci yow, ma ne la defal sarax sàngam, demal tabul ñaan. Nit mas naa ñëw ci man, man dina ko diw, mu ne ma ma ne ko defal sarax nangam. Mu xeeb loolu, woo ka ma booleeg moom, ne ko sëñ bi daal ki ma booleel maa ngi ñëw wax ko sama yitte joo xamante ne si fu ne dem naa fa, fu ne dem naa fa, mu may def loo sarax nangam. Na mu ne ko defal li ma la wax, waaye wallahi wal qur'aani moom moo ma waatal boppam, moo ñëwaat fii ni ma sëñ bi ndax am naa ndigal sarax bi ma koy def sag weer wu nekk? Ma ne ko balaa nga koy def dee ma woo ba keroog ko ci am ndigal. Ndax sarax moo doon loo xamante ne si mooy fekk dee. Sarax mooy fekk lu bëriwul woon mu baril ko, mooy fekk lu barkelul woon mu barkeel ko. Sarax moo ëpp doole lépp loo mën di gis ci kaw suuf. Bu ma sañee wax loolu, sarax dafa doon loo xamante ne si ay njariñam laa tuaddu wala tuhsa. Mënu ma la wax njariñ yi sarax mën a am lépp, waaye képp koo xam ne fonk nga ko, waaye nag waxuma ku tëb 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 rek di saraxe de. Sarax dafa am yoon. Nit ki mën ngaa def sarax boo xam ne da lay tëj te doo ko xam. Mën ngaa def sarax boo xam ne da lay dog te doo ko xam. Moo tax lépp loo gis rek xam da cee baax. Moo tax laa budda mënul ñàkk seet, mënul ñàkk ci biir. Waaw, wàllu seet gi day ñëwaat, day ñëwaat. Waaw, nit ki pour nga wax ko saraxam dëgg-dëgg faaw da ngay seet ba noppi.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu am na solo li ñu waxtaanee léegi léegi. Mais maa ngi ñëwaat rek ak li nga xamante mooy ñu xuus waxtaan xam-xam, parce que bëri nga ay secret yoo xamante nit ñi ñu ngi la koy bàkki di la ko jiwee, yoo xamante mën nga ko ci gaaw nga ci aajo doomu aadama yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom bàyyi la fi, Yàlla guddal sa fan lool, waaye ba nga yegg taxaw tamit doomu aadama yi seen i aajo. Mais li may laaj mooy ci diggante combat Ama Baldé Modou Lô, coow la bari na ci combat bi de la 5.
Waaw, diggante ñaar ñooñu di bëre nga xam ne moo di Ama Baldé ak Modou Lo, képp koo xam ne jamono ji taxaw mën na laa wax ne la ndam li féete na ci genn côté, waxu la lu am. Leen daal laa ci mën a wax mooy combat bu bëri deret lay doon. Képp koo xam ne yor nga sax njaboot, bu la ne danga ko téye te xamante ne si deret ji dana bëri de. Jamono ji nag may wax ak yow nag, képp ku la wax ne la ñoom ñaar ku nekk kii mooy daan, kee mooy daan, daa waxee teeyu bakkanam, waaye ñoom ñaar ñëpp a mën a daan. Ndax ñoom ñi gàllaaj gi bëri na lool. Am na ko ma ko wax koo xamante ne si kenn ci ñoom bëri na ci, bokk na ci ñoom, ci kenn ci ñoom, du ma tudd tur nag, ndax am na ko ma ci seet si. Waaye nag man damaa doon nit koo xamante ne si du ma wax nit mukk lu ko neex. Ba mu ñëwee dama ne ko képp ku la wax ne la sa mbër mii mën naa daan kii jamono jii may wax ak yow, wax na la lu amul. Fa ñuy daanee de ca biir géew ba lay doon, ca biir lay xew, fa lay xewee incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci côté làmb. Ma ñëwaat rek duggaat ak yow léegi-léegi ci mbirumu xam-xam ba léegi, du ma bàyyi ak yow ci xam-xam gi. Dégg nañ da ngay am nga ñaan yoo xamante ni ci mbirum ubbukaay lu ubbi doomu aadama, loo xamante ne bu ko jëlee lépp loo xamante ni ci côté wërsëgam, Yàlla suñu borom dina ko wërsëgale mu ubbeeku.
Waa, ubbeeku moom dafa doon loo xamante ne si bëri na sëriñ sooy tudd fii may wax ak yow fii nii Sénégal gi, la ñuy jël di ko jox seeni client ngir mu leen ubbi, ci man mii lañ koy jëlee.
Du ma fi nekk nag di tudd tur, ndax am na ñoo xam ne bu ñu seetaanee danañ xam bu baax a baax. Ndax li ma ciy liggéey lu gàtt lay doon, loo xamante ne si ci turu Yàlla lay doon. Am na ci loo xamante ne si dama koy def ci sunguf, ndax am na ci ñoo xamante suñu borom dogal na ne du ñu ay jullit, mënumaa jëflanteeg ñoom côté boobu. Fi ma mën a jaar ak ñoom mooy ci lële laa mën a jaar ak ñoom. Te képp koo xam ne suñu borom dogal na ne jëfandikoo ko, du ko ñëw ma jox ko ko nag, waaye képp ku ko jëfandikoo li ma ciy def ci wàllu ubbeeku, di nga mos, di nga mosle, di nga dajeeg wërsëg woo xamante ne si wallahi wal qur'aan doo xam nu mu la dikkee. Beneen bi ci topp tamit, képp ku dégg saw tur dana la sopp, ndax ubbeeku moo doon loo xamante ne si bu ko nit xasee def rek xolam day neex, du mer. Foo fekk kuy mer rek moom daa tëju. Ku ubbeeku du mer, du mer. Foo ko fekk mi ngi day am ak jàmm, ñëpp lay yéene jàmm nag. Nit ki nag li ko nit ki nag balaa nga ko ubbi dëgg-dëgg da ngay xam lan moo ko tëj ba noppi. Mooy seet gi ñëwaat na foofu. Waaw, faaw nga xam kii yan gàllankoor moo nekk ci moom, lu ko war a mu tëj, ba xam liggéey la wala wërsëgam moo digg doomu. Ndax am na ñoo xam ne seen wërsëg dafa digg doomu, boo leen jox àdduna ak li ci biiram du tax ñu ubbi ko. Suñ borom moo leen bindee noonu, seen wërsëg di tepp. Am ñoo xam ne am nañoo yor ay milliards, am ñoo xam ne suñu borom mënuñoo yor loolu. Léegi nag bu ñëwee nga seetal nit, nga jël nit koo xamante ne suñu borom programme wul ci moom wërsëg bu bëri, nga bëgg ko ko def, da ngay sonal sa bopp rek. Force Yàlla lay doon, du Yàlla, da ngay sonal sa bopp. Moo tax seet gi mënu cee ñàkk. Wërsëg ubbeeku gi daal moom mi ngi fi, danañ ko liggéey ci wàllu sunguf, danañ ko liggéey tamit ci turu Yàlla, xalwatu wala riyaada. Waaye képp koo xam ne seetal nañ la ba xam ne yow mii suñ borom bu borom wërsëg nga, du ma def ak yow 21 fan te commencé woo gis résultat yi. Wallahi wal qur'aan, 21 fan du ma ko def ak yow te commencé woo gis résultat yi. Waaw.
Mais ku ne ubbee ku ne kaaraange.
Waaw, kaaraange moom daa doon loo xamante ne si mooy li nit war a gën a mën a soxla ci jamono ji may wax yow sax. Ndax nit ki yow mi sëriñ bi nga xam ne yaay ñaanal nit ki ngir mu ubbeeku, la nga ko jox kaaraange war na jàpp. Ndax nit ki heure boo ko ubbee cat dana ko topp, ndax nit ñi danañ faaw ñuy wax ana nan la def ba am lii. Ñu soxor ñi nga xam ne seen xol dafa bon, bu ko defee ñoom tamit dana jug yéenewuñ ko ko la lañ jug def seeni jikkoy coxorte. Yow mi nga xamante ne sax li moo tax nit ki kiy ñaandu daa war a jàppante ki nga xam ne moo koy ñaanal, ndax kooku mën nay xam ci yow loo xam ne yow mii lam la defal, mën nay xam lii mu la defal. Am na heure boo xam ne bu ñëwee dañ ko war a yokkaat, dañ ko war a gën a yokkaat mu gën a def. Ndax bu fekkee ne yow suñu borom dogal na ne yow dangaa jëflante kilifa gi ngay jëflanteel rek, mu wo nga jekk rek wor rek, ëllëg da nga ñëw dem ba am gàllankoor yoo xam ne da nga rus a ñëwaat. Léegi nag ki gën a doyadal ci nit ñi nag mooy ki gën a doyadal ñaan, mooy ajazu naasi man ajaza ani du'a. Léegi nag nit ki nag wàllu ubbeeku ak li nga xamante ne si mooy ni nga ko waxee léegi rek, kaaraange ñoo bokk ñoom ñaar. Képp koy defal ubbeeku da nga ko boole kaaraange. Man nag sama ubbeeku gi may liggéey du waxaluma ci kenn. Képp koo xam ne boo ñëwee danaa la wax sart yi nga xamante ne si moom laa koy liggéeyee, buñ ci d'accord ñu defal la ko. Waaye nag bu soobee Yàlla buñ jëflantee doo réccu mukk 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 liñ jëflante. Képp koo xam ne suñ borom dogal na ne yàgg ngaa dem fenn, yàgg faa ñaanlu, gisoo dara, maa ngi lay tàllal loxo ni la ñëwal, te xam ne boo ñëwee danañ la dimbali te Yàlla rek a tax, incha allahu rabbi.
Kàddu googu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci mbiru ubbikaay. Leen li may laaj mooy jamono ji ñu bari sëy yaa ngay tas, yëngu-yëngu yi ci mbirum nopp laa lay laaj. De ci nopp ban taxawaay nga ciy def ci loo xamante ne tey ñu bari jamono ji dañ koy bëgg fu ne ci àdduna bi di ko laaj tamit?
Waaw, noob moom dama koy liggéey ci ñaari anam yu bokkul, ndax noom dafa nekk loo xamante ni si moom ak dëddale daa doon loo xamante ne si daanaka ñoo ànd. Ndax ni ko Alxuraan waxee, wa tabau maa tatlu shayatin ala mulki Suleymaan wa karasu waakina shayatin li ko yu'allimu naasa sihra wa ma unzila ala malakayni Baaruuta wa Maaruuta wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun falaa takfur ba ila axiril aaya. Nga xamante ne si ñoom ñoo lay xamal li nga xamante seytaane jinne yu njëkk yi ñoo fa jàngal nit ñi liy dëddale. Waaye nopp daa doon loo xam lu wér a wér, am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Waaye sama téléphone bi bu ma jege woon ba ma wan la ci li nga xamante ne si mooy ay message ñoo xam ne dañuy sant Yàlla, ñoo xam ne bañ seen borom kër bañ leen gëjee jox ay kenn xamul kañ la, bañ commencé jëflante dootuñ jëlal ay. Nopp nag li ma ciy liggéey du weesu 48 heures. Bu dee koo xamante ne si da nga koo bëgg a takk, li ma ciy liggéey du weesu 48 heures. Bu dee ñaar ñoo xamante ne si dañuy sëy moom lañ ci li ma ciy liggéey du weesu 24 heures. Ñaar ñuy sëy nekk ci kër jàmm tëfa lool, la ma ciy liggéey ci wàllu nopp ci bis ba ma ko defee bis boobu ngay am résultat. Bu fekkee nag ñaar ñoo xamante ne si bokkoo leen kër foo leen nekk, la ma ciy liggéey du weesu 48 heures. Moom moo lay boo ko gëjee dégg moo lay woo, dana topp sa ginnaaw, lépp loo ko def loo nag dana ko def. Moo tax nag dama ko du liggéeyal tamit koy caaxaan. Te nag lépp lu ma nit wax ne man damaa bëgg nit nangam ak nangam ak nangam, danaa la déglu de, waaye man tamit danaa seet xool ba xam li nga may wax dëgg la wala du dëgg. Ndax bari waa ne nit di ñëw ci sëriñ naan ko da diw sàngam damaa def nangam, dama koo bëgg nga defaral ko ko ba mu jot ci mu caaxaane ko, te loolu daray àdduna jëru ko.
Moo tax li ma lay wax rek, képp koo xam ne balaa maa jëflante ni mukk dama seet. Sama seet nag mayuma ko. Dama koo tarbiyewu, dama cee sonn lool. Balaa maa seetal nit damay fay. Ku ma fayul du ma la seetal. Waaw kay.
Jërëjëf sëñ Fallou, loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy ci waxtaan bi ñu leeral. Mais léegi-léegi dañoo dégg nit ñu bari di ñu demandé que ne Yàlla suñu borom may na la ci mbirumu kàttan. Bari na jamono ji ñu tële ñu bari nag fi mu ne nii, mais nag feebar bu ruus la pour wax ko nit, mais li ngeen Yàlla may na ci lu wér te wóor ci mbirum loolu.
Wàllu kàttan nag, su ma sañoon li ci gën mooy am na ñoo xam ne maa ngi waxtaan ak ñoom, ñuy def ci ay témoignages. Waaw, boobaa nag seen kanam ñoom du feeñ. Mën naa la indi fi lu ma 100 nit ñoo xamante ne si ku ci nekk doom ba nga am ginnaaw Yàlla, Yàlla nag mooy maye, ci man la jaar. Am na ci ñoo xam ne seeni doom mi ngi ak man sama daara ji ma yor, ma leen fay jàngal Alxuraan te gisan tegante wuñ sax bët. Ñenn ñi ña nga bitim réew, fa lañ amee ay doom ñu màgg dal jàng Alxuraan ñu yónnee ma ko. Li ma ciy liggéey moom, suñu borom dafa dogal sax jamono ji ngay wax nii li fi des dafa bëriwul. Moo tax waaye kon danaa la ko wan. Li fi des dafa bëriwul te jegewuma fii may wax ak yow nii. Waaye nag nekk na loo xamante ne si ki ma ko jox mu jëfandikoo ko ci benn bis fa nga ko jëfandikoo ca saa si fa ngay commencé gis résultat yi. Ndax mag ñi dañ daan wax dëgg naan awra góor dafa war a dëgër di diis. Bu fekkee suñu borom dogal na sa awra daan nekk loo xamante ne si da daawul dëgër nam meloon dana ko def. Ndax si di doomu aadama yi bu xasee ba fatt rek pour nga nekk góor dëgg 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 day jafe. Képp koo xam ne jox naa la da nga mën a sëy ñeenti yoon ci génn guddi te du la wàññi dara nag. Te liggéeyoo ma ko lenn lu dul Alxuraan, Alxuraan Yàlla ji laa koy liggéeyee. Liggéeyoo ma ko sunguf, liggéeyoo ma ko ren ko déedéet, Alxuraan rek. Ndax maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, lépp mi ngi ci Alxuraan ji, moom laa koy liggéeyee. Képp koo xam ne jox naa la ko, bu la neexee ku koy jël si na ñëw indaale soxnaam, sama kër gi bëri nay nekk, ma jox ko mu essayé mu xool.
Loolu leer na moom. Loolu moom li nga xamante ne mooy ci mbirum kattan, parce que ñu bari ñu ngi la koy bàkkee ci àdduna bi. Mais leneen lii, jigéen ji nga xamante ne tey dafa am jëkkër kale, mun ñu fexe ba am doom ci côté boobu.
Loolu moom dañ koy seet ba noppi, ndax am na ñoo xam ne suñu borom bindewu leen ngir ñu am doom. Lillahi mulku samawati wal ardi yaxluqu ma yasha la yahabu liman yasha inaasan wa yahabu liman yasha dhukur. Bu fekkee suñu borom bindewu la nga doo am doom, kenn mu laa ñaan ba nga am doom. Donc loolu rek la, bu ñëwee dañ koy seet, buñ ko seetee xool nañu suñu borom bu amee ak njaboot ci yow, ñu jaarale la foo xam ne ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi suñu borom dana la may njaboot. Waaye dafa am loo xam ne mbiru Yàlla la, bu suñu borom namul ci yow dara, wallahi kenn mënu ci dara. Boo 100 sëriñ wala 1000 sëriñ, adduna sëriñ yëpp, suñu borom bu ne doo am doom, doo am doom. Waaye bu dee xool nañ ba xam ne yow mii suñu borom namm na ci yow ci ak njaboot, bu soobee Yàlla incha allahu rabbi lañ lay jox nga jëfandikoo ko, bis ba ngay njëkk a tëddee sa borom kër ngay wan lor incha allahu rabbi.
Koo xam ne dafa toog te am jëkkër yàgg lool toogaay bi.
Moom tamit dañ koy seet rek ba xam ana lu waral loolu. Bari waa ne nit ku jongo ma lool di dàq rek, am na sabab, ana sabab, am na lu ko sabab. Lépp nag day dellu si waat ci waaye ci seet gi rek. Waaw, waaye nag am na ci lu ñuy fas gu ñuy joxe goo xamante ne képp kuñ ko jox nga takk ko, boo dàqewul de wallahi wal quran da nga am jëkkër du mat 15 fan. Waaw.
Loolu am na solo.
Ki nekk ci biir jafe-jafe sëyam ak boroom këram, jàmm néew fa lool. Soobee Yàlla bu ñu ko joxee sunguf soosu nga xam ne moom la ñuy lijjanti, moom la ñuy joxe, wallahi wal quran jubóogu gaaw la doon. Ba ci place, patron boo xam dafa yor ay place, ay employé am dégg luñ ko, bu soobee Yàlla incha allahu rabbi moom tamit buñ ci jëflante ak moom ñu seet ko ba noppi, suñu borom dana ko ci may ndam incha allahu rabbi. Waaw.
Ci wàllum toj liggéey, comme dañ ko ngeen xool ay mbiram, xam nañ ko liggéey pour ngeen tojal ko liggéeyam, parce que bari na jamono ji ñoo xamante ne bari na ay gàllankoor yu leen ni dal, léeg-léeg du doon rab, léeg-léeg nekk loo xam ne liggéey lay doon.
Waaw, toj liggéey moom dafa am ñaari façon tojin. Ki nga xam ne mosoo mënoo koo gis, mënoo ko jox mu takk, mënoo ko jox mu naan, kooku dafa am beneen yoon wooy jaaree di ko ñaanal, muy ñaanu jotaay di ñaanu course ba ci léegi xalwatu day ñëw. Mën nañoo toj liggéey te nit ki duñ ko sax gis, duñ ko jox mu sango, duñ ko mu naan. Waaye koo xamante ni suñu borom dogal na ne dañ laa liggéey, waaye am na ci ñoo xamante ni sax kenn liggéeyu leen, ak rek moo leen dal. Bëri na ñoo xam ne ak dong moo leen dal, ak doomu aadama yi dundee rek moo leen jàpp. Waaw, waaye lépp ala kulli xaal lu ci mën di am dañ koy seet rek. Buñ ko seetee ci kàttanu Yàlla incha allahu rabbi ñu jàppalante ci rek te xam ne suñu borom moom dañoo jox xam-xam ngir ñu dimbali nit ñi.
Sëñ Fallou, ci li may tëj ak yow émission bi mooy ci dégg naa da nga mën mbirumu ku ñu yoreel xaalis mu dem di fayeeku bor, borom teeku lànk ne du ko jot, mbirum fayu bor.
Fay bor moom maa ngi koy liggéey ci aliou xànjar laa koy liggéey. Ki nga xam ne suñu borom dogal na ne nit ki yoreel la bor lu mën di doon, moo xam dafa téye sa kayitu kër, moo xam suuf la, moo xam alal la, te mu am ko lànk bañ la koo fay, wallahi li ma ci liggéey du weesu 3 fan. Bis bu ma jëlee aliou ji ba bind ci li ma ci bind xaatim ba teg ko ci taal bi di ko wérdu, moom bu dee mi ngi ak sa numéro téléphone, fooy toolu kar-kar gi da nga koy dégg. Fi jotu la du am jàmm, fi jox la sa xaalis du am jàmm.
Loolu moom awma leen jumis ñi ma am nañ soo xam ne sax dañ may tooñee borom aliwa xànjar gi lañ may tooñee. Dañ may tooñee ndax yaa loolu moom yàgg naa ko wax fenn, xam nañ ma ci, xam na ci. Loolu moom képp koo xam ne suñu borom nit dalaa yoreel bor nan tax, ndax bor tamit léeg-léeg nga nit yoreel la bor ba noppi ëpp la doole te doo ci am pexe. Te boo nee bàyyee naa koog Yàlla, loolu mooy da ngaa ñàkk pexe rek. Inna Allaha ma saabiriina, Yàlla bi mu koy wax li nga mën a faj te fajoo ko moo tax Yàlla naan inna Allaha ma saabiriin. Waaye li nga mën a faj nga ne bàyyee naa koog Yàlla, foofu nag inna waaw kay, loolu foofu la Yàlla defee intervention. Waaw, mu leer na suñu borom xam ne lii yow mën nga koo faj, waaye da ngaa doyloo Yàlla, boobaa suñu borom defee intervention. Waaye loo xam ne ñàkk pexe la, boo ci mënoon a jot léegi da nga ci jot, mënoo cee jot nga doog a wax loolu. Moom bu soobee Yàlla képp koo xam ne di yoreel na la bor, ñëwal. Boo ñëwee incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla ñu dimbali la ci incha allah rabbi.
Jërëjëf sëñ Fallou, kàddu yi am na solo. Li ñuy waxtaanee léegi ci mbirum xam-xam nekk na lu neex lool, waaye di wax gars yi nañu teelu émission bi fii ci Actubuzz TV. Lépp lu ñuy waxtaanee la njëriñ la ci àdduna bi, ci réew mi. Yaa pour ñu am naa jot du ko may nag pour gise bi, mais te daal tànc nañ ko ba waxtaan ak moom lool, lu am solo lool ci xam-xam.
Waaw, sant nañ bu baax a baax. Émission bi doon na loo xamante ne si wax dëgg Yàlla bi ngeen ñëw fekk ngeen ma xaw a yaram bi xaw a sutante, xalwatu goo xam ne fa laa ci laa jóge fan yi. Boo gisee baat bi sax ak ni sëqët gi da ciy feeñ. Waaye nag sant nañ leen bu baax a baax. Li ci jub suñ borom, lu ci dëgg matatik doomu aadama la. Waaye nag ñi ngi tàllal loxo ñëpp, fu waaye nekk mën ngaa ñëw incha allah rabbi.
Jërëjëf.